Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndee ñun saa su nekk itam rek ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel bis bu nekk. Tey nag mbokk yi, ci diwaan Touba lañ jëm, ñëw ak yéen ci agression bu doy waar boobu ba nga xamante ni dafa daal di ñeel benn taximan bu nga xamante ni ay samba boy ñoo ko piégé, daal di koy yeewu mu dëgër, jël otoom yóbbu ko. Ba itam nag mbokk yi, yu bëree bëri daal di ciy xew. Fi mu tàmbali rek laay ñëw ak yéen, ndax gang bi nee nañu ñeent agresseur la ñu nga xamante ni daal daanaka jamono bi yëpp ñoom ñoo tere woon nelaw ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci diwaan Touba. Ndax élément wu brigade de recherche bu commissariat bu Ndaamatu, ñoom sax ci seen itam noonu xarañte ak seen liggéey bu rafet daal nañ daal mbokk yi jàpp nañu sax ñett ci ay agresseurs yu nga xamante ni daal ñeent lañu woon. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw guddib 2 fan jàpp 3 fan atum janvier atum 2026 bu ñu nekk ci weeru janvier, ba nga xamante ni nag ñoom enquêteurs yu Ndaamatu jot nañu ay xibaar daal ci benn activité bu nga xamante ni ay samba boy ñoo ko fay amal ci ay zone yu nga xamante ni foofee la ñuy dogale yenn ci ay doomu aadama, nangu seen alal, waaye itam sax yenn saa itam sax nag nee nañ ñu gaañ leen. Waaye itam daal nee nañ nag ci seen stratégie daal guddi 5 fan jàpp 6 fan ci weeru janvier atum 2026 bu ñu nekk, nga xamante ni nag foofu ñu ngi fa doon màggal Daaru Rahman. Gang bi itam nag ñoo daal di ciblé daal FCN, di ab benn chauffeur bu nga xamante ni daal chauffeur taxi la, toll ci 25 at. Noonu itam daal neen daal la ko gaay yi daal di arrêté ci diggu yoonam, mu doon wut ay client. Boobu sax nee nañ moom mu ngi yoroon benn oto 406. Ñoom ñu waroon dem foofee ne ca quartier bu ñu naan domaine ba. Quartier domaine ba boobu nag dañu waroon dem gannaaw ab waxaay daal ci xibaar yi nee nañ daal ñoom 400 la ñu fayoon course waa ji. Bi ñu waxaalee ba juboo, moom chauffeur bi tegu ci yoon bi ba commencé sori donc neen daal ci itam nag la ko ñaawtee fi ne kat il faut que nga changer itinéraire, maanaam daal nga changer destination, ndax ñoom sax nee nañu dañoo juumoon ci yoon bi. Au fur et à mesure nag ñuy dem, bruit yi commencé bëri nag ca la nga xamante ni moom moo di yoon bi, ba ñu àgg daal ci ab yoon bu nga xamante ni daa bëri loolu lii di suuf. Ci noonu itam daal neen nag mbokk yi lañ daal di génnee la nga xamante ni moom moo di seenu ay ngànnaay, wàcce chauffeur bi par la force, ne ko wàccal ci oto bi. Moom itam xam ni nag instant boobu jekku nañ ko, ci lañ ko téewee xoj ko, waaye itam tamit génnee la nga xamante ni moo di jaasi. Noonu ci yoon boobu nga xamante ni nag neneen dañ koo paanoon daal, ci lañ ko tël da ci lañ ko jël daal di ko yeew ak buum ba mu daal dëgër këcc. Waaye itam tamit jël ci moom sax la nga xamante ni moom moo di 88 000 francs CFA, maanaam daal 10,000 yu teg daal 800. Waaye tamit yóbbaale oto boobu nga xamante ni nag moom mii di waaj gi daf ko daal di yoroon. Ci noonu moom mi nga xamante ni moo di chauffeur bi nga xamante ni sànq wax naa leen turam di FCN, daal di dem yëgal ko nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi, expliquer leen itam nag seen bi nga xamante ni moo di seen d'agression boobee ne. Waaye noonu itam daal nee nañ mbokk yi ci seen xarañte, ñoom ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi daal fexe nañu ba daal di itam nag identifier gang boobee ne. Ndax ñoom instant bi nga xamante ni nag sàcc nañu oto bi sax, ndeke ñoom dañ ko naroon jaayaat benn waay. Ndax ñoom peut-être ñoom seen stratégie moo di yenn saa yi buñ jëlee ay itam nag jumtukaay yu nga xamante ni dañ ko sàcc, automatiquement dañ ko itam nag daal di bëgg a libérer, mu daal di génn ci seen loxo ngir nag ñu mën koo daal di jaayaat. Ci liggéey boobu nag nga xamante ni nag mbokk yi ñoom enquêteur daal def nañ ko, fexe ba localiser nag ka nga xamante ni moo di ñaari membre ci ñoom, kenn ki di woo ki turu MC Guèye, kenn ki M Ngom. Ñoom daal nee nañu ñoo ngi leen jàppee sax foofee ne ca angle Kër Baylaat. Ndax angle Kër Baylaat boobu neen daal ñoom ci jamono bi nga xamante ni Sàcc nañ oto bi automatiquement daal, fexe nañ sax ba am ci nag lii di ab client boo xamante ni moom lañ ko naroon daal di jaay. Ci noonu itam nag fi nga xamante ni taxaw nañ fa ngir jaay oto bi daal, fa lañ leen daal di jàpp, kii di MC Guèye ak M Ngom. Gannaaw itam nag biñ leen jàppee, daan nañuy nangu ni effectivement ñoom ñoo def la nga xamante ni loolu lañ leen daal di toppee. Waaye tamit itam nag daan nañuy itam nag yoole keneen koo xamante ni mi ngi wuyoo ci turu F Sarr ak Seña, ñu gën koo xam ci turu Baye Fall. Waaye daal Baye Fall sax nee nañ moom dafa daal di daw, nga xamante ni saa instant bii nii ñu ngi koy daal di wër. Waaye itam nag biñ leen jàppee, moom chauffeur bi ñu yëgal ko la nga xamante ni moom moo di liggéey bi nga def. Bi mu ñëwee itam nag moom amaana sax teel naa ràññee ñoom Samba boy yooyu, ndax dem naka ba ni diw moo toogoon ci kanam, diw moo yoroon ngànnaay sàngam, diw mooma yeew. Dem na kon ba xamle ak ña nga xamante ni daal ñoo di enquêteurs yi kat carrément ko ñooñ ñu jàpp ñoom ñoo daal di def liggéey bu ñaaw boobu noonu, ak itam sax bërëb ba nga xamante ni foofu lañ ko daal di yeewoon. Kon donc da ngeen comprendre que nag ñoom dañoo bëggoon parax paraxee mbir mi, jaay taxi bi dem seen yoon. Mais nag police bu Ndaamatu itam nag tout le temps dañuy amal liggéey yu ama am solo, ba bu ko defee itam nag mbokk yi, balaa sax ay ñaawteef di ki teguwaat, dinañ fexe ba identifier ña nga xamante ni mbokk yi ñoo def liggéey boobu. Ñoom ñett ñëpp nag gannaaw bi ñu toogee ab confrontation daal di am, kenn ci ñoom weddiwul la nga xamante ni loolu la ñuy toppee. Donte nag am na koo xamante ni jamono bi gis ñu ko, mu di Seña alias Baye Fall. Moom nag ba tey jii rek ñoom takk der yi ñoo ngi koy daal di wër, waaye gisaguñu ko. Waaye daal mbokk yi, ak lu mënti am daal, ñoom ñëpp instant bii nii may wax ak yéen daal teg nañ leen loxo ba sax daal leen di jébbal ci ñii di ñi ngànk ci wàllum yoon. Waaye daal ak lu mënti am, ñoom tere woon nañu ne nelaw loolu askan wa nga xamante ni ñoo nekk ci diwaan Touba, ndax daal dañ doon xaar ba guddi ciblé ay nit yu nga xamante ni yenn saay seeni ay oto lañu yor, ciblé ay nit yu nga xamante ni yenn saay dañuy yor ay téléphone, wala itam nag ciblé ay nit yu nga xamante ni tamit yenn saay dañuy yor ay objet de valeur, ngir itam daal jeexintal bi rek moo di fexe ba nangu alal ji nga xamante ni loolu lañ daal di yor. Moom taximan bi nag amaana chance ba gisaat nag la nga xamante ni moom moo di jumtukaayam boobee ne. Waaye itam daal nag ak lu mënti am, jamono bi may wax ak yéen, ñoom bokk na ci charge yu nga xamante ni ñu ngi leen koy toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, ndax ab kuréel la daal gu nga xamante ni dañ koo waxtaanee biir Touba. Nga xam ni nag lenn rek mooy seen objectif, moo di dem daal nag mbokk yi, fépp fu ñu mën a ciblé, képp ku ñu mën a nangu ci yow alal, waaye itam sax nangu la nga xamante ni daal loolu nga yor, daañu ko def. Waaye malheureusement nag jamono bi ñoom ñëpp ñoo ngi ci loxo yoon. Ba tax na daal association de malfaiteurs, maanaam kuréel goo xamante ni dañ ko waxtaanee, vol en réunion perpétré de nuit avec utilisation d'un moyen de locomotion, maanaam daal saa su nekk tamit dañuy gën de multiplier seen activité càcc yooyee nga xamante ni mbokk yi dañ koy amal foofu ci diwaanu Touba. Waaye tamit nag mbokk yi, violence et port d'arme blanche, maanaam daal ñoom xoqatal doomu aadama, ndax wax naa leen sànq moom chauffeur bi biñ ko jàppee ñu waroon dem ca quartier domaine ba changer destination, dem itam nag ba fa nga xamante ni daal nag mbokk yi foofee ne ab rang-rang la, ba itam daal nu ñu fexee nag mbokk yi ba itam nag daal di fay paan paan lu ak chauffeur bi, noonee lañ ko itam nag yeewee ba mu dëgër ak buum, daw ak taxi bi ak itam nag daw la nga xamante ni moom moo di xaalisam. Donte nag gaañu gaañu yi moom saqanul noonu à 100%, waaye daal yeewoon nañ ko. Gannaaw loolu lépp daal nag mbokk yi, bi nga xamante ni nag mbir mi itam nag buur na, ñoom ñi jébbal nañ leen procureur. Waaye tamit nag am na kenn koo xamante ni des na, mu di Cheikh Niang alias Baye Fall, ndax moom itam bokkoon na rek ca la nga xamante ni moom moo di seen dil boobee ngir ret amal ay ñaawteef foofee ne ca diwaan Touba Mbacké mbokk yi. Kon mu ngi noonu, fii la liggéey bi toll. Félicité bu baax a baax ñoom ñii di waa commissariat bu Ndaamatu ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni daal mbokk yi.
Daal nañ koy def gannaaw ba nga xamante ni daal xoqatal nañ ko moom mii di chauffeur bi ba bëggoon nangu li nga xamante ni mooy oto. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Mbokk yi, rendez-vous suba jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.